Mel nii si sunna, donte ay jëf yu mel nii mën naa am nit ku ko def, mais dañuy waxtaan ak borom xam-xam ñu laaj ko biir, mais indi ko si penc ku ne di ci wax, musuma ko gis, musuma ko def. Moo taxoon mbir mi dama ciy téye sama làmmiñ, musuma ci wax. Kenn mënu laa wax ne la mas naa ko woo laaj ko mbir mi nan la demee, musuma ko def, sama yoon nekk si, parce que dama ciy téye sama làmmiñ, ndaxte wala taziru waaziratun wizra uxra, comme du sama bàkkaar te bàkkaar du wàlle, man je préfère téye sama làmmiñ, du ma dugg si yëfi jàmm.
Kii mooy maire boobu leen turiyande jamono jëlee, mooy xaw ma faatu, xaw ma kër, mooy maire bu salte boobu xam nga.
Yaayu Ibrahima, yaayu Ibrahima.
Yaayu Ibrahima, yaayu Ibrahima moom la, moom moo, waaw, moom moo ñëwoon man aw ma TikTok, sama doom am may kii ci xol di leen nax booy nax leen ak xaw ma nu mu booy nax leen. Moom moo nekk nii bi di ko xol gars yi naan ko non non non, mu ne man musuma wax ci problème Alpha Ba, man Alpha booy, Alpha Ba booy Alpha.
Fan ma lancé ko défi, génnew ko te bu we li may wax ni maa ngi koy déglu, nay dugg ci live weddi ko, ma taal live teg audio bi idée bi à la fin lépp. Amul benn yoon bu mu waxee ne oustaz def na ko ay jigéeni jigéen ñu leen di woo di leen manipuler, ngeen di wax comme ça. Aïssatou moom moo taxaw carrément ne ma tey dinaa ko teg, tey dinaa laaj, dinaa ko teg. Moo taxaw ne ma Baylo moo ko xamal ne moo ko xamal affaire bi. Ma laaj ko ci kaw laaj ne ko jox ma numéro, jox ma numéro ki la ko wax, parce que waxul turam. Ma ne ko jox ma numéro ki la ko wax, mu jox ma numéro Baylo, ma tàppe ko sama téléphone, Baylo génn. Kan mooy fen, man wala Aïssatou? Mu taxawaat ci live ne Baylo woo na ko wax ak moom. Loolu ay preuve yu leer laa ci am, wax ak moom. Mais lan mooy problème bi? Yéen Alpha lan la leen def? Lan la leen def? Man Alpha joxul ma lem, suukarul sama baraada, joxuma dépense, fukki dërëm joxuma. Waaye dama xam ni ba muy metti, daaw bi di metti, kenn génnul wane kanamam. Li muy metti metti ba tey Baylo naka def, naka gaa yi def, nañ ko def, nañ taal seen caméra yi ñu wax kon ñu duma leen. Alpha dafa taal caméra am, jaayante jaayante bakkanam ak alalam, mënul liggéey sax. Ku ne xam na ne liggéey dafa neex jox sa njaboot, mais day jënd connexion ngir daawa bi, taal téléphone am, taal kanam, taal lépp di wane kanamam, ñëpp di ko gis, xam ne kii mooy Alpha.
Réccu man, réccu baal ma tuuti, mën nga ma may foofu noonu, ma am lu ma ci Réccu.
Alpha dafa bàyyi yaay, bàyyi papa. Yéen ñëpp kenn ku ne boo jugee fii yaa ngi dem si sa yaay ak sa papa.
Yee Ndiaye, loolu wax.
Xaara, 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 xaara. Man benn lenn laa remarqué si ñoom, lenn laa remarqué: quoi qu'il arrive ak lu ñu leen mën a waxal, ñoom dañuy protéger seen guerrier. Man nag bés buñ ma porté plainte, sama baay faal xel comme yi nekk ci commentaire yi di tapati di ko yéegal 1 million. Fexe leen ba ànd
Don't worry, don't worry, don't worry about that. Don't worry about that, bro. Forget about it.
Fexe leen ba ànd ak man rek. Ñu ànd dem Ngeen supporté wooy yuuxu wooy.
Yeah, bul fàtte loolu yow. Waaw, yow na dëggu rek, na dëggu rek. Na dëggu
Ok.
Non, loolu mettiwul.
Jaajëf, maa ngi leen di bégee bu baax a baax. Réccu da ngay continuer, du mat sax une minute. Maanaam dama fi yàggoon dama fi yàggoon taal live di wax ne Alpha mënul ñëw, mënul ñëw Sénégal.
Ayca, ayca, bismillah.
Alpha liggéeyut, xëyul, gontul. Mais gars yi dañu doon wax ne Ndiaye dafa mën a fen, waxul dëgg nangam.
Mais boy bi moo ko confirmé léegi.
Voilà, Lii maanaam lii dafa leer, dafa leer nañ. Lii pour nit ñi xam, maanaam Alpha Baltasar Ba mënul ñëw Sénégal. Lan moo ko waral? Saaga yi muy saaga kilifa yi. Mor Kébé barki démb wax na ko, Mor Kébé wax na ko démb. Après moom Alpha mu génn après di tontu Mor Kébé. Wallahi laasim, Alpha amul xëy, amul gont, amul néeg bu mu fanaan. Ba pare nga taxaw nga ne yow yaay ŋàññi mag ñi. Respecté leen doomu aadama yi, ngeen jox nit ñi cër, ngeen dem liggéey. Kër kër yi ba dem Europe war a def reyante, jéem a defar sa avenir, mais doo ko def quoi. Après da ngay nekk ci Europe bi naan da ngay saaga ay mag. Alpha, bu dee am nga fit, góor nga, yaa ngi ci live bi, xam naa ne foo compte ngay ñëwee. Yow daggal bi rek nga dëggal sa bopp, nga ñëw gaal ga, nga xool lan moo la ciy fekk. Réccu continuel, loolu laa bëggoon a leeral rek pour confirmation boobu noonu ma doon wax. Gars yi di wax ay seega, c'est-à-dire dañuy signaler gauche ba pare war a jàdd droite, duñ ko def, dañuy toog repos, yooyu baaxul.
Mais xool, mooy li nga wax rek. Xam nga boy bii nii, boy bii di Adama Sène di wax nii, mooy chef d'état major am, defe naa mooy principal cuujam, mooy doomam quoi, noonu la tuddee boppam, doomu Alpha Ba. Boy bi mooy confirmé ne Alpha Ba munul ñëw Sénégal, du addunaam yàqu na, munul génn, munul dox, munul dem fenn ci ay jàkk. Alpha Ba ci jàkka yi lay fanaan booy, genre seen genre jàkka yooyu booy moo gën a torox ñëpp. Xool leen fi muy live chaque jour ci benn genre parenteeru jàkka yi, mooy genre néeg yooyu noonu ngay fa lay fanaan, moo gën a torox ci àdduna bi. Waaye xaaral ma bàyyi mu daw tuuti rek. Mais borom live bi tamit bëgguma yàq audio bi, dafa guddee ak bagage yi dafa guddee, dafa bëri yeneen.
Pourtant nag rëccu
Ndiaye la tegal ay 400 000, mën na la tegal ay 400 000 audio. Xaaral, lii rek laa lay wax.
Mais xaaral ma tegal la tuuti rek, su dawaatee tuuti après ma yemale ko fa si, parce que li duuf ci nag li yëpp da dul xacc ci nii. Nga may gars yi ñu wax après nga waaw. Mais lii rek dafa doy li ma la jot a tegal ci Omar Sall taxaw ci toog ci jàkka ji ci minbar di jooy naan leen suturaal doomu aadama, dañ koy suturaal, suturaal leen Alpha Ba, ñaata doomu aadama, ñaata borom kër ñuy gën di njaaloo. Nee na ay borom kër quoi, di ko jiiñ ay borom kër. Ñu ñëwaat Ismaïla Diallo di xool di ko jiiñ ay Seydina Omar booy, di ko jiiñ ay saxaaba booy, naan booy saxaaba yi dañ daan def yu gën a garaaw yi booy saxaaba yi. Seydina Omar woon ma lan la def laata muy doon saxaaba, mun nga ma waxal. Mais bi mu doonee saxaaba, bi mu doonee jullit, wax ma lan la def, wax ma lan la def. Nga bëgg ko andil ay booy di ko justifier. Lii mooy wahabisme. Dugg ci juma exploser ko, imam bi naaw booy ñëpp tas, gars yi ay jullit comme yow. Mais lii mooy ban xeetu l'islam? Lii mooy lan? Wahabisme mooy super fen. Mais xam nga rëy, ñoom ñoo la gën a xam ni ay fen lañ nekk. Ñii di déglu nii, ñoom ñii ñoo la gën a xam ni ci ay fen lañ nekk. Billahi, en âme et conscience, seen biir suñ toogee toog seen chaise anglaise, xam nga léeg-léeg nga toog nii mel ni luy xaw a puubantu nii, yow kese tëj bunt bi, mais sax yow ak sa xel ak sa xol, non xam nga ne dangay fen. Ñoom xam nañ dañuy fen, billahi xam nañ dañuy fen, ñoom ñoo la gën a xam dañuy fen. Mais Alpha Ba booy jàpp fii booy ay naa booy yóbbu ko fi def fi ay yeneen. Ana maa xari, ana soxna si ñang, ana jigéen yi mu ko def, ana yi mu def yëpp a ngi fii, ñi ngi koy gis nii nii, xale yu jigéen yaa ngi fii nii, bagage yaa ngi nii di daw. Ana Casa Sees, ana audio yi? Njaay na la tegal, Njaay su la lancement waaye nga daw de, Njaay su lay tegal ngay daw yow. Naa la asalaamaaleykum booy xool gay ne ma de ma ne leen uqsuma billah, mais aq yi bu leen xuloo, xoolal mu ne aq yi bu ñu xuloo quoi, sama frère yi bu ñu xuloo, ma mel ni jigéen. Gay ne ma ne sister uxti uxti, waaw mais xam nga waaw mais macha Allah benn benn waaw jaajëf jaageen jëf rek, amul problème, dinaa toj seen cottu ndey yee jëf.
Yéen ñëpp kenn ku ne boo jógee fii yaa ngi dem si sa yaay ak sa papa. Ana kan moo dul jógee si yéen dem si yaayam ak papam? Moom mu ngi bàyyi yaayam ak papam, bàyyi ay sëram ñëpp, ñu mu bàyyi leen ndax lan? Daxawa bii ñu ne ngir dëggal waxu Yàlla. Kenn ku ne taxaw benn mbir, kenn ku ne di fen, di génn ay waxam di wax. Ragal leen Yàlla, yéen da ngeen di jooyloo nit. Mosuma wax ba sama xol tooy, waaye bu fekkee ni li ngeen di wax man gëm naa ni ñeme naa dóor sama loxo si kaamil, mais yéen ñëpp da ngeen di fen. Wallahi yéen ñëpp da ngeen di fen, da ngeen di fen, waxu leen dëgg. Waaye même bu fee dëgg la nay neex, même bu fee dëgg la laa nay neex. Alpha même bu dee moo ko def, ñun kontaan nañ, ñun Absir bëgg nañ. Absir bi yonent bi doon wax Absir attaque nasrullah, ñun tey loolu lañ bëgg ñu wax ñu nañu Alpha wax loolu. Alpha Absir bëggal yow.
Dégg nga.
Même bu dee yaa def yaa tey.
Même bu dee Alpha moo def li mu def, moom garaawul quoi.
Def amaana digganteem ak boromam jéggal na ba boromam jéggal ko, yaa si nekk di bàkkaar. Qul yaa ibaadiya allaziina asrafu ala anfusihim.
Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu de suñu waa ji doo ma may foofu tuuti, doo ma may foofu tuuti.
Zunuba jamii'a. Lii waxu borom bi la, Yàlla lépp lay jéggale.
Salaamaaleykum.
Dafa murtad, dafa génn ci lislaam. Ndax dafa murtad, dafa génn ci lislaam, ndax dafa koo def Alpha, ndax dafa weddi alxuraan ak sunna? Ah, bàkkaar la def. Ñeen ñëpp ngeen bëgg a génn di wax.
Daa deful sax bàkkaar. Problème bi mooy dafa deful sax bàkkaar. Xam nga boo nee
Déggal cagal ju sew si uxti bi.
Moo leen tooñ, mais dafa deful sax bàkkaar. Nit ki dafa takk jabaram. Tey jii l'islam may na la nga takk jabar démb, nga xëy tey gis keneen nga dem labat ko, sariya daanu la si benn yoon. Doomu aadama yi ñooy taxaw naan dafa ñaaw, dafa lii, mais
Yàlla na loolu def loolu yoon.
Nit ki takkoon jabaram, nit takk na jabar démb, tey mu xëy may ko baat. Yàllaa tuddoon ko bi moo ko weddi. Léegi bu nit génnee ci internet bi di duul di fen, ngeen bëgg sonal nit ñi. Mais xaaral ma bloqué la sax.
Non, Yàlla baax na. Ibnu Sirin, yaa ngi si suuf, maa ngi lay lancé di.
May leen am passager.
Nga xam la laay ñaan.
Asalaamaaleykum.
Xola xola xola, maa la ko ñaan rek, déglul am passager bii nii li mu nar a wax. Xola lii mu nar a tas jotaay bi, déglu su am passager pare ma tëj micro bi, nga waxtaan ak gars yi.
Déglu, déglu, déglul fii, déglul fii.
Bu ñu waxee xel rek te bañ a waxee xol.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, maa ngi leen di nuyu. Soxna Khadija, maa ngi lay nuyu, di nuyu Alquran ak Sunna. Mouhamad, maa ngi lay nuyu ak Ismaïl, doomu Ismaïl. Mbokk yi, man déjà maa ngi jégalu parce que gënaluma may génn fii di wax. Wax ji yàgg na, ma toog sama ruq ne cell, boole lu ma neex ak lu ma naqari. D'accord, ba léegi nii yàggul, même pas une heure de temps, maa ngi ñaan benn mbokk naan kaan wa noppi. Umu am passager mañ doon saaga ndey ma ay na toogoon ci kaw laay daggal ko ndey yi gën a ñaaw. Man mii la woon, man Oumou Asia. Mais dama dëgg sama tànk parce que man du ma nitu fitna, bugguma détail. Li may def nii, j'ai mal au cœur. Yàlla xam na ne dama feebar. Li may def nii dama feebar parce que bugguma wax. Mais nag loo ne sama yoon nekku ci rek, boobu wax dafa jotul. Te dafa jot nag, dafa jot ñu wax comme ça, wax bi bu jeex, parce que mbokk yi ñoo ngi tasaaroo, wax bi ñaaw na, ñoo ngi tuumal ay góor pire, te bés bu ñu waxee yuuxu dana jëf fuñ ko tegul woon.
Nga ne?
Billahi lazim, uqsimu billah, bu ñu waxee yuuxu dana jëf fu ñu ko foogewul woon. Man ay na jaraluma ma jël sama téléphone naan damay woo qui que ce soit, yaakaaru ko sax. Donte ne li ko dal métti na, métti na ma, mais du moom moo tax. Khadija wax na ko léegi, xamul kuy Alpha Ba. Man xaw ma kuy Alpha Ba. Benn yoon laa ko mës a gis, te jour boobu incha Allah benn yoon laa mës a toog ci live bu mu jeex, te jour boobu dinaa leeral ban jour la woon. Doomu Ismaïla, da nga ma dégg nga ne Baylo naa fekk la. Baylo, il a ouvert un live, nee na suba dafa woote live leeral. Incha Allah rabbi, billahi lazi uqsimu billah, suba danañ xam ñan ñooy naa fekk la. Neewoon naa ne du ma wax parce que concernant Aïna, sama yaay mu muy daggal ndeyam, loolu sama avocat ñoom suñu waa kër porté nañ plainte, avocat yi ñoo ngi koy gérer.
Déglu avocat bi yow.
Saaga gox pire la.
Avocat.
Lu ñuy saagi sama ndey. Dama doon dimbali nit ba faf Yàlla ma daanu ci biir kàmb gi. Suba nag dëgg gi dana leer ndaññ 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 ndañ. Bu ngeen si góobee ngeen ngar ko. Nee nañ bàyyi leen, ñoo ngi masla, ñoo ngi mëpp, ñoo ngi xeex. Yéen xamoo leen lu xew si suuf. Ñoo ngi xeex depuis lors, kenn dégguma, yéen ñëpp kenn mosuma dégg may wax ak ton bi. Et Yàlla na ma Yàlla jéggal, mais naafeq yi ngeen tudd man moo ma metti, parce que da ngay xoolal gor, yéen a ngi tuumal gor ga nga xamante ne bu ngeen ko xamoon ak li mu xam lépp tey ko waxul di maslaha. Ay gor ñu ngi saaga suñuy ndey, suñu sëy yaa ngi yëngatu, ñoo ngi feebar, tëdd suñu ay kër, kenn xamul lan la ñuy nuroo, lekk ñu naanu ñu ngi mel ni ay dof nekk wax ji, parce que la ñu ngi bëgg bàyyi mu sedd, mais yeneen ci topp di wax di wax, bàyyi leen ngeen duñu kenn du bàyyi. Suba bàyyi la ubbi na live, wallahi billahi lazi uqsimu billah, demain à 23 heures, ce sera 1 heure du matin, dëkk bi ma nekk lépp dina leer. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam. Man nekkuma fi woon de, ba am passager lu ma wax.
Dina ñëwaat, dina ñëwaat, déglu leen, jeexagul de. Ab passager mooy ñëwaat léegi nii, su ñëwaatee ba jeexal rek ba bàyyi.
Day wax ni suba dina leeral yëpp, loolu lay wax.
Dina ñëwaat léegi.
Li ngeen Alpha wax dafa leer, dafa leen képp ku am ci man génne. Mais ana hypocrite bi, génn leen li ngeen am. Te man moom man maa ngi xam. Am na soxna suñu woowoon man ak
Léegi kii lu mu wax, am passager lu mu wax?
Ab passager dina ñëwaat léegi nii.
Dafa ne suba bu bayloo leer, bu bayloo leeralee ba pare, moom dina génn leeral affaire yooyu, loolu la wax de.
Ah ok, ah kooku nee na moom suba day génn leeral.
Léegi may la day leeral. Man même bu ma ko waxul si live bi laa wax, même su ma ko waxul si live bi, déglu ma fii, même su ma ko waxul si live bi man.
Incha Allah.
Ma si jeex gis nga lu may taxawee murit yi taxaw, maanaam murit yi nekku leen si dëgg, tijaan yi taxaw, maanaam tijaan nekku leen si dëgg.
Waaw, doomu kii la, nu mu tuddati, Boy Ndiaye mi kii la.
Déggal Boy Ndiaye, Boy Ndiaye.
Naam, man ni ñu murit yi di waxee, maanaam bu xoolee nekku leen si dëgg, tijaan wax ma ne nekku leen si dëgg, nanga ma naan ma ne nekku leen si dëgg. Ñii mbokk yi tamit kenn koo xam ne nekkul si dëgg, damay taxaw ne la yow li ngay def nii kat du dëgg. Te ça va, yow yaa ngi def lu ne, yaa ngi preuve si loolu. Man ay preuve yu leer nañ ñi laa kii gis nga, kii di baylo, kii du.
Yéen xaleen retour am passager mi ngi ñëwaat.
On va dire la ci wàll boobu. Yaa ngi dégg keroog.
Asalaamaaleykum Babacar, Babacar, Babacar.
Maa ngi ñëw.
Babacar, Babacar,
Asalaamaaleykum Babacar.
Babacar, Babacar, Babacar.
Babacar, yaa ngi
Nekkoo fi woon.
Babacar.
Dama ne woon bi da nga ne bi ma doon wax nekkoo fi woon en fait.
Am passager ñëwaat na, ñëwaat na, déglu leen ko.
En fait C'est waxuma ne suba damay ubbi beneen live, déedéet. Dama ne suba bu ma bayloo yéegalee, lépp dina leer te danañ xam naa fekk gi fan la féete. Ñoo ngi wax na bàyyi leen, nañ nëpp nëppal, bàyyi leen. Man saaga nañ sama ndey publiquement.
Nëpp nëppal.
Man la ay na njëkk saaga sama ndey ba mu tooy kat. Man mi nga xamante ne Alpha Ba musuma toog ci live bu mu jeex, benn yoon laa ci mës a toog, jeexul.
Déggal am passager.
D'accord, man mi nga xamante ne dama doon jàppale nit rek ba foofu Yàlla dugg ci ndëgg sërëx. Ñoo ngi nëpp nëppal si suuf, nañ bàyyi.
Waxal, waxal.
Nañ bàyyi, nañ bàyyi, ngeen ne doo leen bàyyi. Suba danañ xam fan la naafeq gi féete.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Waaye waaye yaa ngi gis waxti yow lii la dal yow.
Mbokk yaa ngi
Yeah, ayca, baax na, baax na. Nii pour te dire, naa fekk yàgg na ci ñoom. Jamono ji Frino mooy waajo wax ni bëgguma bàyyi ay kàddoom.
Non.
Parce que nekkatul ci ñoom.
Mais Wax nga dëgg.
Bëggatuma.
Ah, bien sûr. En tout cas man yii yëpp xaw ma ko woon si live yi man. Période bi
Waaw, lii ci.